Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Raw. Loo gëj a gis? Ndaw. Loo gëj a gis? Ndaw rek. Loo gëj a gis? Yeey, xale bu fees del bu teral ndeyam laa gëj a gis. Ndaw. Loo gëj a gis? Ndaw.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen mbokk yi, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Kon ñu ñëw ak yéen ci xibaar bi gën a fës tey, bokk na ci laabaan boobee nga xamante ne comme moom moo ñeel Mrs Thiam. Mrs Thiam kon bu Fallou tiktoker, moom moomee kon di bébé Binta. Kon niki démb rek Fallou daal dina koy jël ginnaaw kon moom moomee di borom këram sax moom moo ko daal di fësal ci réseaux sociaux wam bii di Snapchat, daal di xamle ne rek kon fierté rek ak contentement lam ci soxnaam soosé di madame Thiam, waaye courage ak détermination bi nga xamante ne am na ko saa su nekk rek da koy inspiré, daal di ko ci tegal ne ko kon tu es incroyable rek. Kon kontaan na trop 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 rek ci li nga xamante ne kon moom mooy ndaw bi nga xamante ne jox na ko ko ci loolee. Moom bébé Binta daal di rek riposte kon publication boobee nga xamante ne moom Fallou Thiam borom këram boobee def na ko ngir wane mbégte ak contentement, waaye sagal gi nga xamante ne kon soxnaam si sagal na ko ko, daal di kon rek tëdd fees dell ci loolee. Kon moom bébé Binta ba tey mu yokku ca kon photo boobee nga xamante ne Fallou dugal na ko, ne ko yow duma la mos a rusloo, yaay sama àdduna, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Loolee nag mel ne kon indi na polémique bu baree bari rek ci toile bi, ginnaaw bi ci kenn ku nekk rek àddoo ci mbir yooyee. Ñenn ñi kon daal di félicité post boobee nga xamante ne Fallou def na ko, ne jigéen amul lu dul boppam. Bébé Binta sigil na ndeyam, sigil baayam, waaye sigil na boppam, ndax coow li bari woon na, rawatina kon milieu ba nga xamante ne ma ngi ca jëngu, muy milieu showbiz. Kon coow la bari woon loolu ñu doon dégg kon ci ñenn ci ay influenceur ñu leen di teg traité kon ay baat yu ñaaw yu bokk kon ci baatu caga, waaye rek taxawaalukat. Mu mel ne kon bébé Binta dafa rek daal di teggi tuuma boobee ba mu set wecc wecc wecc, ginnaaw rek ba mu jébbalee boppam Fallou, daal di nekk ab xale fees dell ak ndaw. Waaye rek mu mel ne kon ñeneen ñi beneen gis-gis lañ ci am, ginnaaw bañ ne mbir mi ñaaw na ba fa ñaaw yam, rawatina kon weeru koor gi nga xamante ne kon ñi ngi ci lu ni mel, kon mënoon nañ koo def rek ci sutura, bañ rek fësal lu ni mel. Ñenn ñi itam jàpp ne kon couple Thiam boobee nga xamante ne ay xale lañ, dañoo exposé seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi, te loolee mën na leen kon mu indil mujjantal bu naqaree, ndax pour vivre heureux il faut vivre caché. Loolee nag nekk ñaari version yoo xamante ne rek kenn ku ci nekk mu ngay wëy da ca àddu ca fa nga xamante ne rek moom mooy réseaux sociaux ya. Waaye lu ci mënti am rek, moom bébé Binta moomee ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax, rawatina nag ki nga xamante ne moom mooy borom këram bii di Fallou mi nga xamante ne comme moom moo fësal xibaar boobee. Di leen ñaanal kon Yàlla na ci weer topp, waaye njaboot gu am barkeel. Di wax ne kon bébé Binta ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax a baax, di wax ne kon jigéen day fonk boppam, jigéen day teral boppam, jigéen day suturaal boppam, ndax bis bi lu mat a sóor la. D'ici la mbokk yi, wéy leen di topp Medina TV ci programme yi, partager, abonné, like. Leneen loo xam ne amal nañ ko ci information, ñu ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf.
Amut importance boobu. Benn bës leen ko xamee mooy sëy na, sëy bi dagan, mais suñu aada ñun xamuñ mag bu jigéen buy sëy ak xale. La ñu xamoon mooy paa buy sëy ak jigéen, waaye mère bu sëy ak xale xamuñ ko. Moom bës bi la am. Bës bii nag, ban politicien la déranger?
Ak famille Ousseynou, lan lañ ciy gagné ba jox ñu xaalis nit ñi?
Thank you so much. Léegi nag moom lam doon wax démb, soo ko déggee bu baax, daf doon wax ne dafa am politicien bu nekk ci suñ ginnaaw moo ñu jox xaalis pour ñu attaquer ko. Mais man attaqué wu ma ko. Man yow yaa doon live, am loo la am Ousseynou gëmloo, ma xam ne dafay fen, ma jox la information, jox la preuve na la lii amul, lii am, yow nga dem teg ko ci live.
Waaw, léegi revenons à nos moutons.
Da nga wax sa biir wax sànq nga ne Aïssatou Penda moom dëjëm, moom lañu war a jaale.
Waaw, loolu laa wax.
Ma yëgal ni que bu doon ñoom ñoo dëkk en même kër famille, ku ñëw da koy fekk mu toog mu jaale ko, mais dëkkunu. Kon ba dee amee, moo waroon jóge këram dem fu dëj bi am, daa di sang néew bi di raqam di magam, daa di kolu toog ci kër gi, même bu dee 3 fan mu fay fanaan, mbala bu fa toogee ba minuit dooga di ñibbi. Defu si benn, kon kay y a problème.
Ok, mun naa la wax dara.
Bismillah.
Nit bu baaxee doo am benn dëj, duñu la dëjal benn kër. Te dafa am raison buy tax ñu lay dëjal benn kër. Tey fu mu nekk ni man suma papa am na neuf doom, ñun ñëpp buñ jubóowul, suma papa dee, fu ñu ko war a dëjale? Ku ne da ngay dëj sa kër. Lu problème kali moom sëram la, ñoo bokk ndey ak baay. Nit dee na Sénégal, ñu dëjee la Amérique. Loolu gisuma ci benn problème. Xanaa yow nga bugg a critiquer maire bi, loolu sa droit la, mën nga ko faa coot.
Ah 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 Ahmed, non, Waaw.
Mais non, sérieusement Kali, xaara, yow yaa ngi Paris. Yow yaa ngi Paris.
Waaw.
Yàlla tere, baal ma jël exemple suma bopp, man maa ngi Amérique.
Non, jël ko si man sax, Yàlla tere kenn dee sam famille am problème. Waaw.
Waaw, man maa ngi Amérique right now, suma rakk dee, mënuma koo dëjal Amérique.
Waaw. Waaw. Ankay.
Très bien. Aïssatou Penda su ko neexee mu toog këram dëjal rakkam, dëjal sëram.
Waaw, mais bokkul, Cheikh Ahmed, bokkul. Yow yaa ngi Amérique, sa rakk mu ngi Gambie, mu dee ci kër famille bi.
Luy différence? Waaw.
Yow yaa ngi Amérique, sa xarit yi nekk Amérique mën nañu déplacé wu ñëw ba Amérique ne la seex bi sigil ndigaale wala ñu woo la téléphone. Mais yow yaa ngi yàqamti dagg sa billet avion pour dem Gambie, pour yow sa bopp nga fekkee njaal bi foofu kër famille ba, wala kii dee ki fu mu doon fanaan.
Waaw.
Te ko de kii dee ki fu mu doon fanaan, mbir mi foofu la amee. Tey man mii, sama grande sœur bi nekk Sénégal, yàlla na Yàlla guddal fanam, wala sama frère bu génnoon àdduna Sénégal, nit ñëpp nekk France yëg Kaliphone frère am wala sœuram dee na, dinañ ma woo ñi nekk France téléphone: "Kali, sigil ndigaale."
Amin.
Dëkkandoo yi fii dinañ ñëw ba sama kër ne: "Kali, dañ la jaale si woon." Mais man Kali boobu maa ngi yàqamte nu ma daggee billet dem Sénégal, fekk kër famille ba wala sama sœur fu mu doon sëy sa jëkkër ja, fekk fa doom yi, ma ne leen: "Doom yi, siggi leen ndigaale, lu nu bokk, lu nu bokk." Rawatina nag moom nekkul Amérique, nekkul Japon, nekkul New Jersey, mu ngi biir Sénégal, am këramam, nekk fa ak Ousseynou bii.
Loolu dëgg la, waaye xam nga man
Sëram bokkut ak moom kër, daa di dee. Li ko waroon si ñu waroon sang sër bi, si la waroon bokk si ñuy andi galaas bi teg sër bi ci wet bi, moo waroon nekk premier ak lu ñu mero mero, loolu yëfu nit. Mais du toog këram di xaar ay nit di ko jaale patati patata, du yëfu nit.
Californie, Californie, dama la bëgg a expliquer ne point de vue ku ne mën na koo am.
Waaw,
Yow noonu nga xalaatee.
mais mooy lu gën sax, Ahmed tamit.
Non, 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 yow noonu nga xalaatee, mais dama la expliquer ne moom droit la moom.
Ah, sama xalaat bi de yaakaar naa ni mooy lu gën.
Non, xam non, nangul naa la yow sa xalaat, mais dama la bëgg a xamal ne maire bi doomam njëkk na dee, ndax sër bi jaale ji woon na ko.
Loolu leeruma.
Thank you so much. Moo tax ma ne pour
Non non non, da ngay leeral. Xam nga le problème en est que xaaral tuuti.
non.
Non, xaaral ma may la tuuti, xaaral tuuti, xaaral ma.
Non, xaaral bala ma daane fi rek nga continuer.
Waaw, non, dama lay tabaxal, yaay moom kàddu gi, may ma tuuti rek, temps bi amut. Wuy ma Ahmed Cissé, ñun du nay ngaak. Gis nga sànq ba débat bi amee, ma jox la parole, nga ne ma xaaral. Yow sa bopp wax nga ko démb, maire bi dala bloqué. Xam naa jote nga ak maire bi de un pour laaj ko ne ko: "Maire, waa Kaliphone li muy kaa ndax dëgg la mbaa da nga am sœur bu génn àdduna?" Balaa ma si mën a wax dina la ne Kali lu mu wax dëgg la kay, am naa dëj. Waaye boo gisee deew ma sama dooma njëkk dee ñëwut, parce que yow xamaloo woon maire bi est-ce que am na doom sax bu dee te jaalewul. Kon boo taxawee fii ne maire bi dafa am doom bu dee te kay jaalewul, c'est parce que da nga am renseignement te direct ci maire bi, parce que xamoo sœuru maire bi, xamoo frère maire bi, xamoo tante maire bi. Maire bi nga am contact ay temps da ngeen doon wootante ba ay temps nga jékki-jékki bloqué la démb sa live, nga ne: "Ah, maire bi de débloqué na ma." Te lii nii yëpp boo gisee ngay ootal di neexal maire bi, c'est juste suba wala gannaaw suba nga woo ko sa digg live mu commencé di waxaat, parce que boo ko waxee vérité yi day mer mu bloqué waat la. Mais fii wax ko dëgg bi, wax ko maire, même sa doom bu dee woon xale la, bul topp sa mag, xelam foofu la tolloon, mais yow sa xel na ëpp loolu.